الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمع.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, di nuyu borom kër gi Xaj Mansour Mbay, waaye itam di jaajëfal sunu technicien bi Chérif Cheikh Ahmed Tijani ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen chaîne bii di Al Misbah. Yal na Yàlla defal nu jàmm. Ñu fàttali rek ni ñi ngi waat ci suñu darsu Kifayatu Raxibin, Kifayatu Raxibin bu Cheikhul Hajj Malik. Ñi ngi taxawoon ci wa innahum la yasudduunahum an sabili wa yaxsibuuna annahum muhtaduun, suuratu Zuxruf. Mooy ñi nga xam ne dañu jàpp ne ñoom ñi ngi ci ak njub, ndax taxale gi nu taxale leeru Yàlla wala téere Yàlla bi ak sunna yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak lanu bëgg a dund, nu tuddee ko xaqiqa, mu nekk seen bànneex bu mu ci mën a doon. Léegi nag loolu buur bi wax ne ñooñu dañuy waru, ndax dañuy jàpp ne ñi ngi ci ak njub, fekk ñoom nekkatuñu ci ak njub. Mu ne kon nag li ngay déggee ci wax ji woy wa ida arafta hada alimta anna tariqa la yakunu maqbulan illa ida jacalta madaarahu alkitaaba wa sunna. Mu ne soo comprendre lii li ñu doon wax émission yi nu romb yépp, li nu doon wax ci kenn mënul tàqale alquran ak sunna xaqiqa, mu ne soo ko comprendre li nga ciy déggee mooy ndekente tariqa duñu ko nangu ci wàllu Yàlla. Am tariqa bu ñu nangu ci Yàlla amul. Nee na lu dul tariqa ba dafa tege ci alquran ak sunna, dafa tege ci alquran ak sunna. Seydi Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu daa iman loolu lay bàkkoo ne tariqam bii ñi ngi ko tabaxee alquran ak sunna, mooy fondement bi. Kon rëccukaay ci Yàlla mooy nga tatafu alquran ak sunna. Lépp looy tabax nga tabax ko ci alquran ak sunna. Waxuma tariqa, waaye àddina bu ñàkk solo bii dong, loo bëgg mu amu mucc, soo koy tabax tabaxee ko alquran ak sunna. Maanaam xoolal waxu Yàlla ak waxu yonent bi nga sukkandiku ci tabax ci loo bëgg a tabax ci àddina bii, day dëgër te day amu mucc par rapport ak boo ko tabaxee ci ay tappale wala ay caaxaan, du yàgg te du amu mucc, du garantie. Mu ne kon intaha kalaamu Seydina Ibn al Xayim. Nee na Ibnu Xayim al Jawzi li mu doon junj ci wax yooyu jeexal nañu ko. Léegi mën nañoo jàll ci xadiis bii nga xam ne Seydina Aliyun ibn Abi Talib radiyallahu anhu moo koy nettali ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa an Aliyin radiyallahu anhu, jëlee nañ ci Seydina Aliyun karamallahu wajha. Waaw, bokk na ci ñi nga xam ne yonent garantil na leen aljanna. Dëgg la, mook juróom-ñeenti saxaaba ñuy 10, waaye li tax turam dafa ñëw rek moo tax ñu tuddaale loolu. Seydina Aliyun nee na qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ala innaha addamiru lilxissa satakunu fitnatun fa qultu ma almaxraju minha ya rasul allah? Qaal kitaabu llahi fiihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma ba'dakum wa xukmu ma baynakum huwa alfaslu laysa bilhadli.
Waaw, man tarakahu min jabbaar. Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi mu yem rek mooy wa xukmu ma baadakum. Nee na yonent Yàlla Muhammad nee na, Seydina Aliyun mooy nettali, mu ne man day dégg naa ci yonent bi wax ne ala innaha, Cheikh Hadj Malick teg ci ne ad damiru lil qissa. Nee na damiruha bi innaha, nee na damir bi dafa dolli ci xissa bi muy nettali. Dani sa takunu fitnatun, fitna dina am de. Yonent mooy wax, nee na fitna dana am de. Waaw, fitna dina am de, fitna dina am de, fitna dina am de. Seydina Aliyun nee na fa qult, man ma wax ko moom Seydina Aliyun, mal maxraju minha, su fitna boobu amee lan mooy génnuwaay bi, lan mooy rëccukaay bi, fan mooy rëccukaay bi, fan mooy génnuwaay bi? Yaa rasulallah, yow mi Yàlla yónni ci ñun. Qaal, yonent bi tontu ne ko fitna googu di ñëw, rëccuwaay bi génnuwaay bi benn la, dawukaay boobu ñu naa mu ne mooy kitaabullahi, téere Yàlla bi. Kon bu fitna ñëwee ci àddina, génnuwaay bi wala rëccuwaay bi benn la, mooy téere Yàlla bi. Ku mu ci fekk rëcc nga, ku mu ci fekkul rëccoo. Ndax yonent mooy wax fiihi naba'u ma qablakum, mu ne téere bi ci la leen solo xibaaru ña leen jiitu woon. Ñun ñooy toog di nettali yonent Yàlla Aadama ak njabootam, yonent Yàlla Muusaa ki taalibeem, yonent Yàlla Ibrahima ki taalibeem, yonent Yàlla Isa ki taalibeem, Firawna, Aad, Thamud, Namruus, Huud, Saalix, Yunus, Luut, ba kenn xamul fu mu yem. Ñun ñëpp fekkewuñu seen dund, waaye alquran moo nu faram fàcceel seen dund ba seen histoire daanaka lan gën a mokkal ko histoire yi ñuy dund sax ñun. Te loolu alquran moo nu ko jàngal, alquran moo nu waxal li weesu woon. Kon xam ngeen téere bii dimbali nanu. Te boo bëggee xam fi nga jëm, foog nga xam fi nga jóge. Kon ñun bu nu xamee cosaan, bu nu xamee cosaan li mooy la xewoon démb ba ñooña alku, ñun xam gi ni xam li xewoon moo nuy dimbali ba sunu tey ak sunu ëllëg du yàqu. Loolooy sababu alquran ñëw dinu solo lanu jiitu woon. Gis nga bu ñu lay nettali yonti Yàlla Muusa Firawna, li ñuy bëgg nga jàngee ci mooy nga xam lan la Firawna def ba alku, nga moytu ko. Lan la yonti Yàlla Muusa def ba réussite, nga teg fa sa tànk. Bu ñu lay nettalil yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Jahl, li nu bëgg mooy nga xam taxawaay bi Abu Jahl amoon ba alku, nga wattu ko. Xam taxawaay bi yonti Yàlla Muhammad ak i saxaabaam amoon ba rëcc wala ba réussite la nu soxla, nga taxaw taxawaay boobu nga jàll ko ci àddina. Mu ne loolu nag téere bii moo ñu ci dimbali, moo ñu ci dimbali, muy kitaabullahi fii naba'u ma qablakum. Yonent Yàlla Muhammad nee na wa xabaru ma baadakum, mooy téere bi nga xam ne moo nu xabaar li nga xam ne moo war a ñëw sunu ginnaaw. Amul benn xam-xam bu la mën a décortiquer yowmal xiyaam wala biir bàmmeel la fa war a xew. Amul benn scientifique bu ko ñeme ci àddina, amul. Waaw, alquran rek ngay gis mu lay nettalil ñun bu nu deewee dugg sunu bàmmeel nan lañu fay dundee, te loolu yegseegul. Waaye alquran ngay jàng mu jàngal la nan la nit di dundee bu deewee ba pare biir bàmmeelam, nan la nit di dundee yowmal xiyaam ak taxawaayu bés penc ak àtte ba na muy demee, ak ëllëg bu ñu duggee aljanna xeetu dund bu amul fu mu yem, ñu dugg safara dund bu amul fu mu yem. Loolu lu rayal la, xam-xam la. Nee na alquran moo moom rek mooy téere bi mën a solo loolu. Te montant am na ay savant yu fi nekk, am na ay scientifique yu rëy yoo xam ne ñi ngi jéem a xalaat fii ak 50 ans àddina bi fii lay toll. Am na ñu dem ba calcul ba wax ne 7 milliards d'années bu ko jant bi tàkkee day fay.
Am na ñuy dem bay à peu près di xëyma nit ñi fii ak 2050 nangami doomu aadama mooy ne ci kaw suuf. Lu ne lu ne, waaye gis nga seen calcul ba yëpp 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 ci àddina la yem. Xam-xamu kenn ci ñoom bëttul àddina, yeggul sax barzaq, Yàlla tere di yegg àllaaxira. Waaw, léegi téere boo xam ne nag yow moom wax na la avant, wax la après, téere boobu est-ce que war nañ koo sàggane? Téere boobu kenn waru ko sàggane. Yonent sallallahu alayhi wa sallam yokkaat ci ne wa xukmu ma baynakum, ne téere bi mooy li mën a àtte seen diggante. Moo tax lii ñuy tëral tuddee ko àtte yi, bu tegewul ci Alxuraan ay caaxaan la. Loi bu dëppoowul ak lu Yàlla wax ay caaxaan la. Loi mën na ñëw nag te fekk nekkul lu Yàlla prononcé directement, nekkul lu yonent prononcé directement, ay nit ñoo daje rek ñu tëral ko mu nekk loi. Loolu mën na nekk, waaye à condition que du violer kàddu Yàlla, du violer kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day dëppook ñoom. Loolu moo dugg ci buntu al muslimuuna ala shurutihim. Waaw, mën nañu tëral sunu association, mën nañu tëral suñu réew, ñu tënk ay loi yu ñuy jëflantee suñu biir, amul benn problème, waaye à condition que loi ba du daganal lu xaraam, du xaraamal lu dagan. Ñun dañuy rëdd loi bu daganal njaaloo te dañ naan la na nga respecté loi boobu. Ñun dañuy rëdd loi bu daganal carte te dañ naan la na nga respecté loi boobu. Kon loi bu dëppoowul ak lu Yàlla wax ay caaxaan la. Atte mooy li Yàlla wax. Atte woo leneen lu Yàlla wax, leneen lu Yàlla waxul, loolu tuddul atte. Waaye da ngaa tracé nag, ñaar jotee nañ ñëw nga tracé li nga bëgg, wax ni nii lay demee, tracé nga, amul benn problème. Kon téere alquran bii mooy téere bi nga xam ne waxuma jullit yi waaye àddina waruñu koo sàggane. Dafa amul ci àddina benn boroom xam-xam, benn téere bu ñu xam bu mën a wax ñett yii nu wax léegi, mooy xamal nu lu weesu, xamal nu lu ñëwagul, defar sunu dund. Kooku ci alquran rek la nekk. Fiihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma ba'dakum wa xukmu ma baynakum, sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay jullit yi nañu xam seen bopp. Huwa al faslu laysa bil hadli. Waaw, huwa al faslu laysa bil hadli. Alquran mooy faram fàcce, mooy àtte, mooy leeral. Waaw, luwaa nag mën ngaa tëdd ba nelaw rek, yeewu am lu la neex nga bëgg mu nekk, nga xëy mu nekk. Waaw, décret, arrêté, mais lan la? Ay xalaat la. Da ngay toog ba mu neex la nga ne bëgg naa nit ñi takk masque, nga def benn décret, def ko loi, nit ñi di takk masque. Loolu rek la, amul benn sabab. Ndax ki koy takk feebar na feebarul, sa yoon nekku ci, parce que sa volonté la. Waaw, ngay toog ba ci yàgg rek décréter état d'urgence, catastrophe naturelle, catastrophe sanitaire. Waaw, loolu ci volonté nit ki la dépendre, mu def ko heure bu ko neexee da koy dindi. Yàlla nag ay luwaawam demeewul noonu. Yàlla bépp luwaa bu mu rëdd, bu dee lu muy tere xamal ne luy lor nit la, bu dee lu muy digle xamal ne luy jëriñ doomu aadama la. Nee na kon téere boobu nag nañu bàyyi xel ne man tarakahu min jabbaarin, képp ku ko bàyyi ci ñi féttéerlu nga bokk. Waaw, ci ñi nga xam ne dañoo lankal Yàlla di jaay ak mbëru, te Yàlla képp ku jéem a jaay jaaylu ak mbëru ci kanamam di nga torox, da nga torox àddina, torox àllaaxira. Waaw, moom ku ko ragalul it mu bind loo ragal. Waaw, Yàlla moom kenn xamu ko, ku ko ragalul mu bind loo ragal. Wax naa ne barki démb bi ñu daan coow ci corona bi, ma ne ñi gënoon a ñeme li Yàlla di tere ñoo gën a ragal feebar bi, ñoo ko gën a ragal. Ñoom jàpp nañ ne moom feebar bi moom àddina bu tukki la. Ña ca xawoon a gën a xaw a ñeme diine tuuti ñoo ca tane, mooy taalibe yi nga xam ne ñoom faale wuñ dara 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 ci àddina. Ñoom dafa mel ni yëguñ sax ne àddina baa ngi dox. Loolu nag li muy tegtale mooy boo ragalee Yàlla, lépp lu Yàlla bind ragal la. Koo xam ne lépp luy joxe feebar bi yow suba ba jant bi sax ci nga nekk, ci liñ wax ñoom li ne li koy joxe, yow boo xëyee suba ba jant bi yow soo yow ci loolu nga nekk, yow yëgoo sax ne feebar baa ngi dox, sax yoon newul ci moom, faale woo ko, moom moo lay daw. Ak ki nga xam ne day daw feebar bi ba talatul Yàlla, ñaar ñi duñu benn.
Nee na doomu aadama heure bu boyee ne ci ay caaxaan dëddu alquran, alquran dana ko xamal ne ko yaa ngi jëm ci ay jikko yu suufe, yu doyadi, yu lay toroxal. Xibaar gim lay xibaar loolu moom alquran, yow ci ngay defaroo sa àddina ak sa alaxira. Ida utliqa ala al insani yushciru bi sifati almadmuma, waaw, yunabbihu bi dalika ala anna tarka alqurani wal iraada anhu wa an alamali bihi innama huwa aljabru walxamaaqatu. Qasamahu llahu, yal na ko Yàlla alag. Waaw, na ko Yàlla alag. Nee na loolu ñaan la wala xibaar la? Mooy ku dëddu alquran, Yàlla dammate la, Yàlla alag la. Mu ne waaw, ndax xasamahu llahu gi yal na ko Yàlla dammate la, wala da koo xibaar ne Yàlla da koy dammate? Yépp am na. Waaw, yépp am na. Ci misaal, wa man ibtaga alhuda fi gayrihi adalahu llahu. Képp kuy wuti njub bàyyi alquran di wut njub ci leneen, nee na Yàlla sànk ko, Yàlla sànk ko de. Képp ku bëgg ak leer ak njub di ko wuti na du ma ko wutee ci alquran, nee na da ngay sànku, da ngay réer, parce que fa ngay wutee njub newu fa, njub ci alquran la nekk. Duaaun alayhi aw ixbaarun thubuti dalalati, fa inna talaba cheyin fi gayri mahallihi dalalun. Kon kay mën na nekk xibaar. Mu ne nit buy wuti mbir di ko wutee fu mu nekkul, mu ne koo koy sànku na. Yow da ngay wuti mburu, xëy dem dugg ci biir garab yi, da ngay wuti mburu bàyyi fi ville bi, bàyyi fi boulangerie yi nekk, bàyyi fi kees mburu yi, bàyyi fi lépp, dem dugg ci àll bi ci garab yu xonq yi di dem di wëri ne mburu ngay wuti. Saa waay doo am. Nañu waxante dëgg. Serigne Cheikh moo doon wax ni ñaan dañ koy dimbali. Ñu ne ko si nuñ koy dimbalee? Mu ne boo xëyee ñaan mburu, nga xëy amoo loo ndékkee nga ñaan mburu, soo jógee da ngay jublu fu mburu am, ngay doxantu côté yooyu. Na dëgg, soo ñaanee Yàlla mburu ba pare kay, nee na da ngay doxantu ci côté boo xam ne yaakaar nga ne mburu dana fa am, mais yow xëy ñaan mburu, wan ginnaaw mburu, dem dëgmal àll ba, dimbale woo sa bopp dëgg-dëgg nag. Waaw, moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni su ngeen bëggee wërsëg dee leen jege fu tànk yu bari yi di dajaloo. Dëgg-dëgg nag, nit moom wërsëg mi ngi ci loxo nit ñi, loolu la Yàlla def, jokkalante bi ak jaxasoo bi ci la nekk. Booy jaxasoog nit ñi kemtalaayal, yaa ngi ci dugg, yaa ngi ci génn, yaa ngi jëflanteeg nit ñi, ci yooyu la wërsëg di amee. Mais ku tëju ràpp tëdd, doo gis kenn, kenn du la gis, dëgg-dëgg bu wërsëg yegsiwul ci yow it du Yàlla, yow la. Ku dëddu nit ñépp it baleen dem ca àll ba, mën nga am Yàlla de, waaye bu wërsëg ñëwul it du Yàlla, yow la. Mu ne kon wërsëg bu ngeen koy wër, da ngeen koy wër fi tànk yi gën a bare. Jëflante googu mooy tax nit ki xam ne lii mi ngi ci moom. Dégg nga de, nee na kon nag di wuti mbir fu mu newul, nee na loolu ak réer la. Mu ne kon qasamahu llaahu, lu koy xibaar ne ko sànku nga ba pare la, yow muy wut ak njub lank ne doo ci boole téeréeb Yàlla bii, ndax wa huwa xablullahi ay ahduhu. Nee na alquran mooy buumug Yàlla gi. Maana lan lañ tuddee buumu Yàlla? Mooy kóllëre gi, kóllëre gi Yàlla séq ak jaamam. Wa amaanuhu alladi yumanu bihi al adaabu. Nee na alquran mooy kóolute Yàlla gi nga xam ne ci la nit di mën a wóoloo mbugal, maanaam mooy sécurité sunu borom gi nga xam ne ci moom la ñuy amee kaaraange ba mucc ci safara ëllëg. Waaw, wa huwa nuur wa qila huwa nuuru hudaahu. Nee nañ alquran mooy leeru njubug Yàlla gi. Waaw, xoolal kii lim boole yépp. Alquran mooy kóllëre gi dox suñu diggante ak Yàlla. Waaw, boo ko bàyyee mooy dagg nga kóllëre sa diggante ak Yàlla. Loolu garaaw la, yan ci Yàlla musal. Ku dagg kóllëre sa diggante ak Yàlla, kóllëre kan nga dese? Benn ci conséquence bu bàyyee alquran, ñàkk ko jàng, ñàkk ko jëfe. Ñaareel bi ci des, alquran nee na moo nuy sécuriser ci mbugal. Waaye yow sa sécurité boo ko bàyyee, lan moo lay musal ci safara? Musiba am na. Ñaar, kon.
Kon conséquence bi nekk ci ñàkk jàng alquran ak ñàkk jëfe alquran moo ngi noonu, mooy doo mucc àddina, doo mucc àllaaxira. Ñetteel bi ci des, nee na alquran mooy leeru njubu Yàlla gi. Njubug Yàlla, leer gi la koy jox, leer gi nga xam ne bu nekkee ci yow nga amul njub, leer googu alquran la, moo la koy defal. Waaw, léegi soo bàyyee alquran, yow leeru njub googu dootoo ko am. Kon conséquence bi nekk ci ñàkk jàng alquran ak ñàkk jëfe alquran, fi mu lay njëkk a yóbbu mooy doo am leer. Benn, soo amul leer doo am njub, njubug Yàlla. Kon xoolal ñett yi képp buñ ca yemoon war naa tax nit ñi di jàng alquran di ko jëfe. Kon mbokk yi, suñu toppee wax yi lim ñuy ñaax lépp, boo seetee presque lu mat ñeenti émission yi ñu def yépp dafay insister ak ñun ci alquran, pour ñu xam ne téere la boo xam ne ëpp naa caaxaane, te muy source lépp lu baax alquran. Gis nga fii àddina li coow li di bare bare, lépp loo fi yëngal muy lu baax, source ba alquran la. Lépp luy safaan bokkul ci alquran. Alquran moom lépp mu yiw la. Li yundira man kaana xayyan. Waaw, képp kuy dund alquran moo la mën a waar, jubbanti la ba nga juboog sa borom. Kon mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk nu fonk téere Yàlla bi. Nañ koy jàng, nañ koy nafar, nañ koy jëfe, nañ koy ormaal, nañ koy fonk, nañ koy setal, nañuy teral ñi koy jàng, nanu leen di sopp, nanu leen di bëgg, nanu leen di boole ci sunu bopp, bañ di leen beddi, ndax Yàlla moo leen fonk comme te laa Yàlla nañu fonkee téereem bi. Kon mbokk yi, mel ni ne li ñu amoon ci ay minutes jeex na. Ñu ngi jaajëfalaat suñu technicien bi Chérif Cheikh Ahmed Tijane ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi doon bàyyi xel seen émission bi Al Misbah TV. Di leen jox dig daje semaine bii di ñëw incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمام.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.